Ne booy bàyyi leen mu sedd. Ngoon grand bi peut-être dina jokkoo ak man, daa dina ma ne wax naa ak sa ñoom papa, bu ko defee seen papa woo Marème ak booy ngeen trouver terrain d'entente. Rek Marème yónnee ma ay capture, Malick Naar yónnee ko audio yi. Mais lu tax muy yónnee Marème audio yi ba pare bloqué ko? C'est pas responsable. Munoon ne ko rek: Marème, jot naa audio yi ngeen wax ak Kaliphone, luy problème bi yéen seen nangamtaan pati pata, après xas leen, après ne jël leen seen bagage, 100 000 la ngi nii, def leen paas, dellu leen kër ga. Loolu ma yëfu nit. Ma ne booy seen papa yónnee audio yi, gars yi yónnee ma capture yi, ñoom ñaar ñëpp ku nekk si góor. Ma ne ok, j'ai vu, mais bàyyi leen mu sedd. Marème ne man moom bloqué na ma sax, mais xaaral ma bind ko i message, xaw ma i SMS yi, xam lu mu koy wax. Ma ne ko noo jaru ko. Booy bu góor bi ne pam papa woo na ma 2 heures de temps, yaa ne ma naa ko décroché, décroché naa ko. Mu ne ma jamono yooyu Amina mu ngi may bind message naan baalul sa papa ak, mais moom nee na tontuwul Amina. Ma ne ko léegi daal grand Matar boo waxee ak ñoom di ngeen trouver terrain d'entente, ngeen waxtaan, coow li bañ a ñëw si réseaux sociaux, parce que audio yi man kesee ko yor, te man comme grand bi ñaan na ma, man duma si live bu neexee suñu borom. Waaw rek Amina xëy sànq taal live am, commencé teg audio yi, te man ñaan nañ ma bu ma si live, ma ne du ma live. Grand bi bu ñaanee wax ñoom Amina waxu leen woon jox leen audio pour ñuy taal live teg ay audio. Bu dee teg audio rek man kenn dàqu ma teg audio, mais grand bi daf ma ñaan par respect ma may ko ko. Mënoon naa ko bañ de, wax dëgg fa Yàlla, mais comme ñoom teg nañu audio di wili pande booy yi ak seen yaay, man it grand bi ñaanoon na ma bu ma live, mais tamit foo ma live parce que booy dañoo am pour wax, sinon dinañ ne tonton Kali li ñu def métti nañu, yaa ñu ne woon nañu bàyyi, bàyyi nañu, mais Amina lu tax mu génn di ñu xas, di ñu saaga, di ñu wax lu ne? Kon ñu ni dañuy wax, man leen dam leen di koy nangul. Loolu moo andi live bi. Kon live bi bu amee, Amina moo live sànq, te ba muy live y avait 7000 personnes, te preuve yi ñu teg moom tegu ko. Lu mu teg rek mooy booy bi mu ngi ko doon saaga. Mais sa doomu jëkkër mu ngi la saaga, wax ko papam, ngeen trouver terrain d'entente, woo ay kilifa, ay maam, trouver terrain d'entente. Loolu mooy yëfu jeeg. Mais bul ñëw di wili pande booy yi, di leen xas, di leen di saaga, sa jëkkër tamit toog ci wet bi di kontaan ci loolu. Man samay doom moo ma gënal samay 10 jabar yoo xam ne ay jamaa lañu, parce que jabar suba mën na dem, beneen góor takk ko, nga dem ba amatoo dara, say doom ñëw toog sa wet di la fompal say rongoñ, nga dee, say doom àjjuma jot ñu dem si cimetière ba dina sama papa laay suyaare tey. Sa jabar bii nga fase defaloon ko àdduna ak lu ci biir, du teg tànkam cimetière ba. Kon nekk leen nit. Sànq bu Malick toogee, ay nit sax di woo Amina ne ko coupé live, Malick ne bul coupé, bul coupé, waxal, ñii dañoo réew, ñii dañoo réew. Mais quelle irresponsabilité! Léegi comme ñii dañoo réew, dañoo réew, bëgg nga may sa bopp buzz, ñu nit ñu may la lii. Yaakaar naa ni amoo si ndam devant des vingt et quelques mille Sénégalais. YouTube bi nga koy def direct, yeneen compte TikTok yi ñu ngi koy def direct, muy des milliers. Mënatoo set, mënatoo wax luy saf nit, mënatoo jaay jomba ñaaw muy saf nit. Boo joxe woon 2 milliards si jàqee ak jumaa yi, dinañ ko ne sa yaayee ko gën a mérité ak say doom. Kon yaa yóbbee li sa bopp. Dëgg rek man lay ànd ak nit. Ba ma grand bi woowee ñaan ma mu yox leen, te grand bi du leen woo ne taal leen live, day ne woo leen booy yi ngeen waxtaan, parce que Matar noonu la mel, nit ku baax la. Mais moom si boppam war na leen moytu après, parce que dugal ngeen ko si ñàkk fayda, parce que ñaan na ma ma bàyyi, mu wax leen ngeen war a bàyyi, ngeen ñëw taal live. Moom it foog muy moytu, parce que bu ma taalee live yéen a tax, te bu ngeen taalaatee live si kanam wala suba wala yónni ay nit, am na yeneen preuve yu gën a garaaw day ñëwaat. Fu ngeen ko àpp kii ko ñu àpp ko rek. Kaliphone moom ku ko xamul dégg nga ko. Buñ ko defee 2 jours, 3 jours, ma daal di si raxas yéen rek, yéen des internet bi. Nekk leen nit. Naar, ubbil sa micro. Marème, Marème Fall. Yaay doomu Malick Naar. Léegi yow tey da nga am problème ak sa papa. Wax ñu lan moo andi sa problème ak sa papa. Ba si Amina gis nañu ngeen ne ko audio ngeen di saaganteeg yooyu, lu andi problème bi? Ay Amady Badiane nit dégg naa ngeen suy tudd ba démb, moom it woo na la di la menacé ak naan ay fu ma la gis ak fu ma la jàpp ak yu kenn xamut. Wax nga ma ko affaire golo yooyu, mënulu la salaamaaleykum. Du bëgg luy neex Malick Naar wala Amina ngay woo booy bi di ko naan ay bu ma la gisee bu ma la jàppee. Kii mu ngi Sénégal, jigéen la, sañoo ko dóor, sañoo ko. Kon Amina kii nu mu tuddati, Amady Badiane xaw ma, nekk leen ay nit. Marème bi
Non, il l'a pas dit directement, da koy yóbbante.
Waaw, daf koy yóbbante. Waaw, loolu yëpp après nga ñëw si, parce que yaa ma ko wax daal. Ok, léegi ñëwal, loo joteeg sa papa, loo joteeg sa Amina, luy problème bi, ñëwal.
Déjà Kali, fi may njëkkee mooy, est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
D'accord. Fi may njëkkee mooy déjà damay demander à sama yaay excuse, parce que lii yëpp genre ñun ñoo tax mu dugg si, ndax amaana bu dul woon ñun dina toog ba dund ba dee kenn du ko xam ba muy dugg si ay TikTok, parce que déjà lii du affaire am et tout ça là, te xam naa ne dérangé na ko. Man awma ak Malick problème, parce que comme li may wax rek toujours, man Malick sama papa la, mënuma ko bañ, mënuma ko dindi, te duma fekke fuñ koy yàqee, te man nit duma ko yàq, parce que man bi ma génnee kër gi ak léegi am na un mois presque, te kenn déggul ma wax, kenn ma déggul ma def dara, parce que man maay dundee noo xamante ni man ku ma soxlawul man soxlawuma la, ak koo mënti doon ci àddina. Man duma toog di wëri kenn mbaa di xëccu kenn kaay jur ma par force. Loolu duma ko defal mbindeef buy dox ci àddina. Benn nit moo mën a dem may daw ci ginnaaw moom di ko dabu nekk kaay jur ma par force, muy sama yaay, mais keneen ci àddina mënu koo am si man. Yaa ngi may dégg? Kanta nag man ak Malick mënuñu am problème, parce que man ak Malick ay xarit lañ, même bu dul dara. Xëy na nag moom ku nekk ak li la dara di jaral, moom xëy na li muy du instant bii nii li am nii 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 yëpp dafa gis lu ko ko jaral. Mais man mii vraiment xaaruma ko si woon, te bett na ma torop, parce que fi ñu jaar la. Man ak Malick ñëpp xam nañ suñu complicité, ñëpp xam nañ suñu jàmm, ñëpp xam nañ man ak moom nu ñu mel ci àddina. Waxuma ko moom de, te moom boolewuñu loolu démb la tey soog a ñëw. Kanta man jabaram, elle peut pas être genre sama problème, parce que déjà elle est âgée, man xale bu ndaw laa. Man moom fu mu toll ci at, man tolluwuma fa si at, li mu dund dundaguma ko. Donc man comme li ma ko wax rek, moom du yàq sama vie. Bi mu njëkkee di def ay ruumandaadam ak yooyu, dañoo demoon soirée Waali, man ak ay doomam. Ñu génn soirée Waali, ma ñibbi. Le lendemain sama papa woo ma, nangam taana sa ndey nana nii nana naa di saaga et tout ça. Ma ne ko wesh, mais lan moo xew? Mu ne ma lu tax ngay romante ak diw, bëgguma tudd turu jàmbur, nga koy nuyanteek moom.
Non, non, jaaral si digg bi nag.
Non, Kaliphone, kooku du ma mën a jaar ci turam, parce que bon, loolu c'est pas important, mais l'essentiel est que dafa doom ji dem ci moom.
Waaw, ñëwal. Ba de toute façon daal daa am ku ko woo ne ko si tëggkatu waali yeeg guitare kat yi daa am koo nuyu sa papa.
Maa ngi ko doon nuyanteeg moom.
Mais bëggoon naa rek nga tudd tur nag, sincèrement parler.
Xale bi dem.
Waaw.
Xale bi dem ci kii nu mu tudd, dem ci yaay ji wax ko ko, te boobu man maa ngi seen biir kër. Mënoon na ñëw mu woo ma, mu ne ma ah yow de romb nekk, te man je vois pas de mal à ce que ma nuyante ak nit. Ñu def seen affaire boobu noonu et tout. Sama yaay ne ma est-ce que xam nga ni xale bi nga àndoon moo def lii? Ma ne sama yaay déedéet, loolu mënul nekk, parce que man genre xeetu jeu, pour vous dire vrai, ak ay manigance yii nii man musuma ko xam ci àddina, ci ñoom ñii laa ko xamee. Ñun Amina bi mu ñu intégré ci la ñuy xam ne ay mauvais coup, ay coup bas, ay duggul fii, génnal fii, wax fii, fekkee fee. Ñun xamuñu loolu. Ñun xam nga lan la ñu xam? Wax tranché si digg bi, ku ñëw ñu ne la wax bii ni yow part bii nga si am. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te bu dul dara moom Malick, man du àdduna du neex ba ma njëriñoo ko. Sànq maa ngi naa gis mu naan xaw ma lan ak lan ak lan. Moom il faut que mu xam benn affaire, elle m'intéresse pas, vraiment elle m'intéresse pas. Mais juste que dama bëgg nit ñi ñu démasquer ko, ñu xamal ko ni moom elle n'est pas une bonne personne bi nga xamante ni da koy namoo. Gis nga nit mënoo ko Haalpulaar mbiyata ko mahani hoore fusata ɗum, mooy li tabaxul bopp mënu koo toj. Te wax naa la ko ba sonn, moom Amina wax naa ko ba sonn, nee naa ko ñun boo xamoon ñun fu ñu bokk, barki Yàlla ba bant bu gudd nga ñuy laale. Bi mu ñëwee au début dafa doon ay non sama doom patati patata et tout, affaire yooyu noonu. Mais ba ma dem ba si biir ma xam ne kii jàppewu ma doom, kii dafa ma bëgg a utiliser nax ma ba lor ma, loolu la may def. Ñuy toog à chaque fois bi ma ko xamee au début, du début jusqu'à la fin. Ci premier xew bi mooy bi Malick ñëwee la taxaw ci digg penc teg géwélam mu may gaaral, te boobu xamuma xawma ko. Kooku dafa ma gaaral ba événement bi jeex, te sekkuma ko ak moom, yàqaluma ko. Même bu sëyul woon ak Malick, man àdduna du neex ba man ak Malick, Malick njëriñoo ma wala ma njëriñoo ko, loolu mënul nekk, que mu nekk fi que mu bañ fi nekk. Bi mu defee loolu après sama yaay chaque fois mu ne ma moytu ko parce que kii mi ngi am esprit de wujje. Ma ne ko non non, xam naa kii la xelu xale rek, parce que man xale laa ko jàppee, mais xaw ma nag, peut-être qu'elle est plus âgée que ma maman, je sais pas.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Ma bàyyi ko moom ak ni mu mel ak jikkoom, parce que nit kenn du ko topp ci jikkoom. Te parce que tamit Malick bëgg na ko. Man nee naa la Kali, Malick bu bëggee dëmm, ma bëgg dëmm bi ànd ak moom, parce que moom moo ma ko ji. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais au fur et à mesure may gën a continuer di gën a dem, di gën a dem, ma xam ne ñii nii bu ma continuer ak ñoom, genre damay gën a ridicule en vrai. Te man dañ ma respecté. Man Ndar bi ma dëkk, benn xale bu góor mosuma yëpp. Comme que yow da ngay fëgg sa dënn naan kenn góor bu la mës a njëriñoo. Man Marème Fall, góor mun sañul dugg fenn ne la man lii wala man laa, kooku amul ci àddina bi. Léegi comme que yow mii yaa dem di fëggatu asuma la ak man. Man dañ ma yar fuñ ma war a yaree, yaa may dégg, teg ma fuñ ma war a teg. Musuma sàccal nit, musuma fenal nit, kenn musuma tàcc ci pen ci ne ma kaay wax li nga waxoon. Te ci yow laa ko xamee, parce que biñ ne duggee ci ñun ba tey, ñu ngi ñuy wër waraatoo, indil kii, fekkel kii, indil fii, toogal fii. Leneen nag li ma la waxal, sosaluma la ko. Dangaa fekk ñëpp si jàmm, xadiloo si jàmm. Désolé ci turam bi may tudd, Sankara Mbaye, il était avec nous, ñun ñëpp si jàmm, parce que Sankara bokk na ci ñi feeñal Malick. Ñun ñëpp ñu nekk si suñu jàmm, di dox suñu jàmm, aller ak suñuy retour, musuñu am benn problème. Nga ñëw diviser pour mieux régner. Yow loolu nga def, te loolu dañ la kaloy waxal, parce que loolu nga def. Moom dañ Malick dañ ko fekk ak ñëpp ci jàmm, mais yow da nga ñëw ñëpp dem. Mais il faut que loolu ñu waxal la ko, mu neex la, mu naqari la, yow da nga ñëw ñëpp dem. Loolu nangul ko, nangu ko. Yaa ngi dégg? Ñu ñëwaat ci problème mu audio yi biñ fi fuité. Da nga jël pour écarter moom xale bu jigéen boobu noonu ñu doon wax ay dafa doon wax ak Malick patati patata. Kooku xaritu ñasam la, mais tellement que yàq sama der da koo ñor, fexe na ba étiquetel ma xaritu Marème, xaritu Marème rek ngay dégg. Te Yàlla xam na ni wallahi alazim, xale bu jigéen du sama xarit, xaritu ñasam la moom. Ci laa dem nag, gunóoru Espagne bi toog naan ma non, xaw ma lan la wax sax, naan Marème Naar mi ngi dëbb Dakar. Man mënumaa dëbb Dakar, man juddoowuma si kër buy dëbb. Ñun xam nga lan la ñuy xam? Jaamu Yàlla, loolu la ñu xam. Pat boo defee lu warta yoon, say waajur, say kilifa yëpp war la ne la hey, réglel sa pecc. Si amee dégg sànq da nga ne xaw ma Petit Laay dafa juddoo xaw ma lan ak lan ak lan. Mauritanie laa juddoo, hôpital sixième. Yaa may dégg bu baax? Sama turandoo man moo accouché sama yaay bokk. Comme que yow fi nga dem Mivito, xaw ma kooku, xaw ma turam. Man sama turandoo ci boppam moo accouché sama yaay. Ma bokk ci famille gor pire nag. Man sama yaay gor la, loolu laa bëgg. Xoolal mu wër, man sama yaay gor pire. Gis nga lii lokk gor bu ko gisee dafay ŋaang, te moom laay nawloo, nawloowuma la yow. Tu pensais vraiment que man dinaa fi ñëw teg sama yaay di jël ci yow exemple? Mais madame, amoo ay comportement yu war a tax man ma toog fii naan damay jël ci yow ay exemple yu baax. Amoo fi exemple bu baax. Yow yaa yor sa làmmiñ di baaxal sa bopp, mais man musuma gis nit bu ñëw fekke fu ñu toog ne la yow dangaa baax. Déedéet. Gomis moomu nekk suñu kër, sa bon moo ko njëkk a wax, te pourtant sa jarbaat la. Nee na yow bëggoo kenn ku raw sa doom, moo tax bëggoo ñun ñu raw, parce que sa doom bi nga teg fii nii amul benn njëriñ, rawul, moo tax bëggoo kenn raw. Sa ñasa la waxal loolu. Donc soo baaxoon, sa ñas yow du la waxal loolu. Man mënoo maa yàq encore une fois. Kanta man nee naa la Malick yàquma ko, te indiwuñ ko ci panel yi pour yàq ko, te amuñu jot boobu. Petit lay joteel, te Petit sama mag la. Bu naawee ma naaw, bu bërëngoo it ma bërëngu. Yaa ngi may dégg? À chaque fois da ngeen koy néewal doole di def ay affaire. Jël nañ fi Petit yóbbu ko dóorlu ko. Man Malick sañu maa dóor ndax yow, ndax bu boobaa dëkk bi day màbb. Gis nga Petit xamul droit, mais man mi Fall Ndiaga dama xam samay droit. Man dama xam samay droit. Man kenn ku ma tëkku dafa fekk ni nekkuma si dëkk bi nga dekk. Man kenn sañu maa tëkku. Waaye boo Malick bu demee ba di ridicule di yónni ay Adamo, man Adamo compté wu ma ko. Yoru sama vidéo, yoru sama lomotif, fekkuma fu ma jëlee sama yàmbaa di ko laxas, fekkuma may jël sama suus di voler. Sant naa Yàlla ak yonente bi, macha Allah. Sama làmmiñ ak sama làmmiñu morom musuñu maa waxal loolu te musuma kaa dégg. Te du yow mii yaay tax, yow mii yaay toog tey Adamo di ñëw naan man lay saaga. Man Adamo maa ko gën demin. Yaa ngi dégg? Yéenay dem di yónni Adamo. Man Adamo daf maa mën a napp na napp ñi nga xamante ni dafa yor seen vidéo mbaa mu yor seen lomotif, mbaa ngi nga xamante ni daf leen amal dara loo xamante ni bul ko génnee ñu fëx daw génn dëkk bi. Man ci dëkk bi laa dëkk. Man mënoo maa xoqatal, mënoo leen maa napp. Man duma kooku noonu, man duma ragal, ragal juruma di si ngeen nekk.
Waaw, sa réseau bi day xaw a tuuti, mais tey tamit nga pousse tuuti, réseau bi nga xaw a daw. Léegi Adamo bi mu tudd, Adamo xamul si kaa bi. Salaamaaleykum. Def na vidéo sànq naan Kaliphone moo woo Marème pour mu yàq Malick ak patati pata. Ba léegi woowu ma Marème, ñoom ñoo ma woo. Bañ ma woowee tamit, ba ma jotee dossier bi démb, dama ne du ma si live, avertir naa pour Malick woo ay doomam ñu juboo. Si la ma grand Matar woo ne ma bàyyil mu sedd, ma ne ko grand may naa la ko. Kon Kaliphone dugul si kenn. Léegi Adamo lu ko métti mooy dafa yónnee booy bi audio ne ko: yow lan mooy sa problème ak sa papa? Expliqué ma. Nga waxoon ma ko moo gën nga koy wax Kaliphone. Déglu leen audio bi, sénégalais yi, déglu leen.
Nu ma demee, yaa ngi si jàmm? Mais yow loo jotee ak Malick bay bind Kaliphone Sall? Ah yow, maanaam lan moo xew? Loo jotee ak Malick carrément? Mënoon nga maa bind sa waxtaan ak man, moo gën ngay dem ci Kaliphone mu lay nekk ci internet bi.
Gis nga booy bi la yónnee audio ne ko yow loo joteeg Malick bay woo Kaliphone Sall? Mënoon nga ma woo man mi Adamo, moo gën ngay woo Kaliphone. Day siisu. Booy bi vi ko faalewu ko, booy bi dee ko. Déglul ba ko booy bi deewee mu siisu, déglul lu mu ko wax.
Mario Mbaye mi la katt nag, dinaa wax ne Mario Mbaye katt na la. Waa kër Ramdaan gi ngay faram faare ña la katt ci Ramdaan yëpp, tey laa koy wax ci live bi, dinaa ubbi.
Dégg ngeen mu siisu di tuumaal Mario Mbaye, di tuumaal waa Ramdaan. Maanaam daal waa Ramdaan lu ñu nekkee si dëkk bi mooy katte rek, katte rek, katte rek, jàpp doomu jàmbur it katte. Aada moo ko wax nag. Léegi moom bu taxawee ne daf bëgg waa Ramdaan, daf bëgg Waali, te mu ngi tuumaal waa Ramdaan, xam nga ne lii musiba la. Bu dee waa Ramdaan moom dañuy katte moom, bàyyi leen seen doomi jigéen ñi dem si soirée Ramdaan yi nag. Aada moo ko wax nag, du samay wax, day leer de. Pour vous dire, Adamo gëmul Ramdaan, gëmul Wally Seck. Bu taxawee di def ay vidéo si Wally, di yàqal Wally, am na te dëgg moo ko wax. Dinaa wax waa Ramdaan yi la kat, munoon na wax dinaa la wax sax sénégalais yi la kat, waaye waa Ramdaan, kon waa Ramdaan da ay katteur lañu. Ay yàlla baax na, déglul.
Mario Mbaye mi la katt nag, dinaa wax ne Mario Mbaye katt na la. Waa kër Ramdaan gi ngay faram faare ña la katt ci Ramdaan yëpp, tey laa koy wax ci live bi, dinaa ubbi sa lëfal day. Yow doomu xaram nga, yow Marème Naar doo ko baax, te sa yaay moo liggéey Amina Poté ku toj sa cott ndey nga ngay wëlbatiku di jaar ci Kaliphone mu lay woo appel nag di la ruux ci sa papa koo xam ne defal na la lépp, dëkkal la fi mu la war a dëkk. Yow ku toj sa cott ndey nga, tey naa ubbi sa lëfal ndey bu baax ba boo nga xam ko ku ubbi.
Léegi nag moo tax mu joxoon sénégalais rendez-vous minuit, mais bu fa amoon 100 000 personnes dinañ ko xam ne waxoo fa dara, xamoo kaa bi nu mu demee. Booy bi nga laaj, booy bi aju nga mer, nga saaga booy bi. Dinaa wax ku la kat nooy nekkee Allemagne di xam ko kat da nga am vidéo bi duul rek, fen rek. Booy bi tamit du ragal de, daa di rëm tëm bi tam fayu. Déglul.
Gis nga yow Adamo, dama doon ndogu te xam nga yow jaruloo ma yàq sama ndogu, moo tax léegi laay door a am sa jot. Gis nga yow sa cottu nday ki la yónni lëfal ndayam sa diggu lëfal nday yow ak.
Booy bi du ragal, lii la tontu Adamo, lii la mer nag, daa di dem defi vidéo kay fan sa dafay kii dafay yaa waxi dof. Saay fii rien que la vérité. Li ma yoroon si audio Malick naa di xeex ak yaayam, di saaga ak yaayam, bu ma soxloon xaalis damay woo Boucher Ketchup, yónnee ko ko ne ko Boucher, am naa ay affaire si Malick Naar de, mu ngi saagante ak yaayam. Boucher daf may ne bul ko teg, xaaral ma woo Malick mu am lu mu la jox nga bañ a teg. Ma daal di encaissé, daal di noppi, doxuma si yooyu. Parce que moom keroog ba mu enregistré Malick ne ko Amina Poté day saw lalak, day lalak yu kenn xamut, daf ko enregistré téye, yónni Ahmed Cissé, yónni Boucher. Boucher ñëw ne Malick Naar Adamo 1 million 500 lay laaj. Ahmed Cissé ko naa Malick Naar joxal Adamo 2 millions. Malick Naar de 1 million lay joxe, te rek ci Amina day sawlal. Waaw, science man mi yore fu Malick Naar di saaga ndeyam, yaayam di ko saaga bay crise cardiaque, man bu ma laajte woon 5 millions duñ ma ko jox, mais soxlawu ma ko, maa ko bëggut. Kon xanaa du maa gore, maa sincère, xanaa du maa namul ripaas. Yéen wéeru leen. Marème, ñëwal. Waaw, ubbi sa micro.
Man li ma gën a intéressé vraiment, c'est petit bi ma doon wax mi ñuy noowal doole à chaque fois, di ko yóbbu police, di ko yóbbu gendarmerie, di ko yóbbu fee, di ko yóbbu fee. Parce que la dernière fois bi ñuy dóor petit, c'était à cause de Amina. Amina moo jël di wax waxu reewandem parce que elle l'a fait ñëw suñu kër toog foofu di wax rek ne ma xaw ma lan tudd sama yaay. Ma jóg ne ko que ça soit la première et la dernière fois ngay wax di souligner ci sama yaay, parce que dafay toog di coller boppam importance, di détruire nit ñi, te moom elle n'a aucune importance. Je suis désolée. Ñun bi ñu door a fréquenté ko, duñu foogoon benn Kim Kardashian la ñu nekk si biir kër gi. Man lii, man laa, man lii, man laa, amul dara.
Parce que ay doomam ak ñëpp suñu kër la ko bëggoon jël, riig leen foofu noonu, di mbal kaw mbal suuf si kaw nit yi. Doomam bi muy naan nag dama ko wax lii, dama ko wax laa, doom ji dafa ñëw suñu biir kër, ñu toog foofu, sama maam di waxtaan ak man naan ma, maam di waxtaan ak man naan ma moytul kii sa tante la, patati patata, di wax ay waxam. Xale bi ñëw fekk ñu toog, ah, en tant que sa yaay ak sa doom di wax, xale bi jël enregistrement teg ko, mu affaire bi di enregistré maam li muy wax. Yow bu ñu la ko yónnee en tant que kilifa, da nga war a wax carrément: yow tu te permets, yow yaay kan ba di jël sama yaay ak sama doom di leen jël, di leen enregistré, di ko yónnee sa yaay? Mais il l'a pas fait de ci seen côté foofu la far. Yaa ngi comprendre? Man nag li ma gën a yitteel ba ñor ma ba ñor ma mooy man sama yaaya ma ñor, ñoom ñoruñu ma. Nañu noppal seen ay yax te noppal seen bopp. Ba xam naa ne instant bi boo leen yoroon sama dara génnee nañ ko ci dëkk bi, mais man sant naa Yàlla, sama ndey liggéeyul loolu, liggéeyul li xamante ni vidéo doom day fuité si réew mi, ñu koy téye, mbaa ñu koy indil ay vidéo fi doomam di suusee mbaa di mettee, wala di dem di fecc si ay boîte di mel ni mbalaxmaan. Man li ma la wax rek, ñun ay gor piir lañ. Loolu mooy dagg seen xol. Ñun raxuñu tëgg, raxuñu géwél, raxuñu di, raxuñu laa. Man maa ko wax. Yaa ngi dégg? Sa doom moo fa ñëw di incarner, di comme si que moo gën nit yi. Ñu won ko ni ñun gënu, ñoom gënuñ ñu, parce que da ngeen ñëw di wane ni yéen ñoo ñu gën. Ñun gënoo leen ñu ci baatin, gënoo leen ñu ci
Maanaam Amina Poté moo andi doomu jiit lem seen biir këru baay. Doomu jiit la Amina Poté di leen bëgg jaay réew si seen këru baay yéen.
Doomam moom si boppam moo ñëw foofu, waaw, moom la.
Ñëwal eggali loolu.
Nekk fa di jaay yaataa yumbe, di am li muy incarné. Il n'est pas civilisé, yaruñu ko. Nekk si kër gi di tëlli tëlli, bruit fii, patati patata, ma xam ne kii nii yaruñu ko. Est-ce que tu comprends un peu? Parce que bi ñu njëkkee ñëw seen kër, dañu nekkoon foofu di siis, di def ay yëfu golo. Ñu biñ ko accueillir si suñu kër nag, ñu won ko lan mooy kër, moom xamul luy kër. Parce que gis nga nit mënoo fees fenn. Ñoom nag seen xol yee ndaw. Gis nga nit kii du yaatu, xolay yaatu. Te ñun dañoo am yaatu xol, ndax dañu fekk suñu ndey yaatu, yaatal suñu baay. Sànq dama dégg ci live bi mu ne de say xaw ma toggal, yow yaa mujjee toggal Malick, yaa ko mujjee yàqal. Sama yaay bi muy riic cin di toggal Malick, boobu cin xewul, déggoo ma de. Sama yaay bi muy tëdd di muñal sama papa, boobu mbàjj amul, mat la amul, déggoo ma de. Te bu ma tax a wax, parce que bu may man problème bi su may wax dafa am lu may wax loo. Man maa la dàq wax fuuf ci yi nga nekk nii, sa nonsense yi nga nekk nii di bandi bandilu, di xotteeku xotteekulu. Yow xotteeku woo Malick, nga nekk fa comme que moom noonu complexe la, nga nekk foofu noonu si kanamam di jaay bandi gangster. Yow doo gangster. Gangster du bëri wax, gangster day ne ba dégg déggaaral. Te il n'est pas une bonne personne, day toog di afficher inde dawal kaboy yooyu moo fi jeex. Ñëw ba suñu kër ànd ak Malick, bi mu àndee ak Malick, mu dem toog ak Malick ci biir bi ne ko Marème moom du def dara, te nga ànd ak ñaari jànk, nga nekk jeeg doo riigu nga dem toogi. Dañ laa ne Marème jànk la. Xeetu manigance boo xalaat Kaliphone soxna soosu noonu manigance na ko foofu noonu. Loo xalaat ci àddina rek maguye na ko foofu, indi ñii dugal ñii. Li ma waxoon tamit ci Waali, man maa ko waxaat.
Kon tey Tey boo demee ba neexootoo ak sa papa, da nga jàpp ne moom di sa tante moo andi giita ngaas ba yow sa pourtant sa papa ak sa Yow sa papa ay xaritoon ngeen.
Man jàpp ma ni de loolu moo am. Loolu kenn waxatu ko.
Ndeysaan.
Jàppuma de, loolu moo am. Parce que yu ne lay def Marème Malick, li ñuy wax ci Marème, man lan la ñuy wax ci man? Yow biñ ma xamee ba léegi Malick kenn musu ko wax loolu. Yow nga ñëw rek ñu naan ko ay li ñuy wax ci Marème, li ñuy def ci Marème, li ñuy lii, li ñuy laa. Man kenn xamuma li Waali di man mennum Waali moo fi wax Marème. Marème tojuma fenn, foofu laa toj vogue boobu muy wax Marème, Marème bu dul jeex. Est-ce que amee dégg leneen amu fax? Dewuma fenn, dikkuma fenn, mënoo maa yàq. Je te l'ai si bien dit depuis longtemps, ndax mu def fekk danga ma fekk may baax, kon yow danga may bàyyi may baax. Te nee naa la soo ñëwee fekk sama yaay toog, nga xool ko sa juróom-ñeenti bët, di nga xam ne man Marème Fall du ma génn fu bon. Te nee naa la wax ji yow yaa koy yamale mu yem fi. Gis nga boo leen ko yemalul, wax ji day gën a gudd tey day gën a neex. Fii nga toog, man xaw ma sëriñ, xaw ma lii, xaw ma laas. Malick bi mu njëkkee ñëw sa kër dafa feebar ba neewi. Man ak yow ak Malick ñoo àndoon. Jour boobu da nga doon patiner, nga fàtte xaalis, nga yónni ma, nga ne ma demal sama ne nga dem indi ji xaalis. Xamoo sëriñ yow ci da ngay xëy suba ba jant soo di gàllaaju. Yow loolu mooy sa métier. Bi nga toogee naan xaw ma sëriñ, xaw ma sëriñ, c'est là où j'ai eu peur de toi, parce que je sais que xamoo dara. Yow jàngoo jongoo, bëgg nekk si nit ñi rek di sonal nit ñi, telli ma telli. Nga ni keroog yaa génne petit police, génne woo petit police la dernière fois.
Petit ki mu joteel waayam ya leen a dem di xàmba waa ji naan ko tortel petit flent, tëj ko nii, tëj ko naa, tëj ko fee, tëj ko, indi leen ko gauche, yóbbu leen ko droite. Babacar mii di wax génnewu ko fa kali. Man Babacar maçon bi, man ki doon sedd sànq ci live am, man maa ko indil sama papa parce que maçon la. Maa ko jëli ci sama xarit mu la doon tabaxal, ma indi ko fa mu nekk sama chantier papa. Est-ce que yaa ngi dégg? Maçon boo xamante ni nag raw na maçon fi mu ne. Comme que dañuy wax rek fi mu ne, ku nekk di nga jël sa wàll. Nekk si kër gi di dugal ñi, di génnee ñi, yemuñu, yemul place maçon. Xam nga maçon bu rax, maçon boo xam ne da ngay toog ñu naan la da ngay toog ñu utal, ñu may la oto, ñu may la lii, ñu may la laa. Bu yeboo nga liggéey dignement, nga xam ne gis nga foofu noonu lu la fa sa ñaq joxul. Ah, ñaar waxkat yooyu duñ la ko jox. Man maa la ko wax. Dinañ la utiliser, dinañ la zapper, dinañ la ridiculiser. Foo romb si dëkk bi kenn dootu la nawlooti. Ah, te doo fa am dara. Man maa la ko wax. Loolu noté ko bien, nga denc ko. Loolu man maa la ko wax ndax maa la fa indi, te bu soobee Yàlla ki tax tamit ma indi la fa dina dégg. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Loolu noté ko nga denc. Et aussi pour la dernière chose.
Léegi Yow, lan moo la poussé nga génn sa këru papa? Lan moo la métti?
Man damaa diiñ. Du ma toog fuñ may xase, duñ ma toog fuñ may toogee di ma dégloo yoo xam ne mosuma koo dégg. Loolu duma ko mës a nangul ni mu def buy dox. Nekk naa ak sama yaay ba toll ni ma toll, mosuma dégg caga nga, mosuma dégg li, mosuma. Te bi ma dëkk demee foofu, lu nekk ci sa àddina dégg naa ko. Loolu laa dul nangooti. Comme que man nag ma dem ci nga xamante ni au moins su ma fa toogee dinaa gis sama yaay julli, woor, nekk ci jaamu Yàlla. Su ma bëggee wax lu baaxul mu ne ma bàyyil, bu ma bëggee tere, su ma gisee lu bon mu tere ma ko. Du ma nekk nit yoo xamante ni topp ñu Yàlla, topp ñu yenente bi. Bu ñu jugee di dressé la si réew mi te wooruñu, taluñu woor. Man nekkuma si yooyu. Seen nonsense yi ñu nekk laa bëgg ñu génnee ma ci. Kantaa nag tout ça là c'est à cause de sama yaay bi ñu tudd. Mais man awma seen jot. Encore une fois, man manjeewuma kenn jur ma par force. Est-ce que yéen a ngi dégg? Sànq dégg naa nga ni di ma yàqal. Man mënoo maa yàqal sama dara. Man ñi may jàpp, jàpp nañ ma ba pare. Te ku ma bëgg a baax na ma baax. Man néggoo ma li ma la wax. Mennum sama yaay moo ma ñor fi mu ne nii jamono jii. Yow ñoroo ma, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak ku la wër yow.